Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi jëf jëfinu jullit, mbokki taalibe yi jëf jëfinu taalibe. Yàlla ñu maam Cheikh Ibrahima Fall gën a doole taal ci taalibe, ñu koy tal fii di ko tal fan jëm ci barkeem Nooru Daarayni. Soxna si, jaajëfal nañ lu baax ci question yi am solo yi. Li ngay laaj ndax lii ba ko yàllay sàkk lan moo taxoon? Ma ne la lii ba ko yàllay sàkk lii a taxoon. Asamaan ba ko yàllay sàkk biddiw tax na, jant tax na, weer tax na, ndox tax na. Waaye suuf ba ko yàllay sàkk tamit garab tax na, tabax tax na, leneen ak leneen tax na, aussi ndox tax na. Bët mi ba ko yàllay sàkk bët a tax. Paxu bakkan bi ba ko yàllay sàkk paxu bakkan bi a tax. Tuñ mi ba ko yàllay sàkk tuñ mi a tax. Bëñi kaw yi ba ko yàllay sàkk bëñi suuf a tax. Noonu la demee. Nopp ba ko yàllay sàkk nopp a tax. Kon ñu bàyyee ko xel noonu. Waaye nag tamit lii nga bàyyiwaat ko xel mooy sab laaj ci man. Ma andi ko war ma ak i teggin nag. Mënoon naa jaar ci digg bi, no problème ci man. Waaye ñi may dégg laay bañ mu def problème ci ñoom ngir mu jural leen leneen, loolu laay bañ. Waaye na nga bàyyi xel ni kuur gii boo ko yàllay sàkk gënn gi a tax, gënn gii boo ko yàllay sàkk gënn gi a tax. Déedéet, maa ngi tuub. Kuur gi ba ko yàllay sàkk gënn gi a tax, gënn gi ba ko yàllay sàkk kuur gi a tax. Waaye ba yàllay sàkk kuur, kuur taxul. Ba yàllay sàkk gënn, gënn taxul. Loolu ñu bàyyi ko xel. Boroom dégg-dégg yi nag dana ma dégg, dinañ dégg Baay Faal bi fi muy waxee. Ndax la Cheikh Fall daan wax doom ko jàng loo yër xam ko, waaye ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa loo bëgg am ko, moo gën a wóor lépp Fall, liggéeyal borom Tuubaa. Moo tax Cheikh Fall féete woon ko. Kii yër di wax la, kii yëg di wax. Lu ñuy yëg nag kun ko yëgul doo ko yëg. Moo tax ñu ne Cheikh Fall lamp abu rijaalullaahi baabil muridina yëg-yëg la. Danga koy yëg Fall mu yëgal la, yéegal la la. Ok, loolu ñu bàyyi ko xel, gën di xelu ci lépp sëriñ bi, gën di xelu ci lépp sëriñ bi. Moo ñu may ndimbal fii, ma ñu ndimbal fan jëm. Ku nekkul ci lu baax, nekkalal sa bopp ci lu baax, ndax moo lay nekkaloo ëllëg aljana. Waaye boo nekkul sa bopp ci lu baax, mënu la nekkuloo ëllëg aljana. Ñu bàyyi ko xel. Seen mbokkum taalibe Baye Cheikh Ndaw Daara Baye Fall, saf safoo saafonte sàppalante, saf sàpp ci maam nag, tey safal ña safut ngir ñu saf tey safalaate. Saf am na waaye gën a saf am na, mooy sàpp ligi. Moo tax may safoo mbooleem ku lu Baye Fall, ku lu Yaay Fall, ñu may gën di safal, may gën di saf, di safal ña safut, tey saafonte ñépp Fall, doole maam Cheikh Fall. Def naa leen ni sama bopp. Ku ma deful ni boppam tamit, man def naa leen ni sama bopp ngir jëmi Yàlla ji. Ku ma def ni sa bopp tamit, man it def naa leen ni sama bopp. Su ko defee Yàlla boole ñu ndimbal fii ak fan jëm. Barkem Nooru Daarayni, Baye Cheikh Ndaw Daara Baye Fall, ndaw bégal jaam ci Yàlla, di dox ci mbégum jaam ñi. Noonu lay dikke nag, waaye du tax ma dikkale kenn Fall, ndax yarewul ñu noonu ñun Fall, du ñu noonu kenn Fall. Dox ci kennal Bamba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax ca la ñuy faloo ci saayir ak ci baatin. Barke maam Cheikh Fall, Allahu waahidun, Yàlla kenn la. Tawféex.